Ibrahim.
Oui, my grand.
Naka mu?
Oui, nice.
Naka liggéey bi?
Alhamdulilah.
Yéen a ngi sonn.
Oui, gis nga de, ñu ngi ci de këriñ këriñ.
Masa leen coono.
Oui, gis nga de, gis nga de.
Ah, yéen a ngi ci.
Oui, ñu ngi ci kay.
Naka tournage dem saa
Oui, nice, nice, nice. Sax image laa indi pour nga xool ko quoi. Démb li la jot a tourné.
Ok, c'est bien, xool sa waay. Il fait du bon boulot, ah, moom acteur la quoi.
Si, dëgg la.
Image yi seet nañ, nice nañu. Bon, maintenant tout ce que t'as à faire mooy nañ ko accélérer. Ah, vite fait, parce que bële lancé nañ casting bi.
Ok.
Ah, léegi va falloir bi ñu dóor ko teg ko de côté, mën a entamer benn direct quoi.
Ok, amul benn problème. Casting bi, gars yi ñu ngi lay envoyé photo yi.
Casting bi, waaw, ñu ngi envoyé photo yi.
Mais profil yi nice quoi.
Nice. Gis naa, après xam naa dañuy jël temps convoqué leen, sélectionné leen, après def entretien bi et tout quoi.
Ok, amul Amul problème, amul problème. Xam naa léegi damay dugg si biir sotti si machine bi.
Waaw, yaa Ibrahima.
Après maa ngi ñëw ñu teg quoi.
Yeah, bon boulot. Bon boulot.
Oui, nice quoi.
Yaa ngi ci ah.
Amul benn Jaajëf my grand.
Kontaan naa trop frère. Jaajëf.
Ok, merci.
Jaajëf. Oui, allo. Oui, man la. Oui, ça va. Oui, alhamdulillah. Ah ok, pour le casting. Ah, gis nga numéro yu affiché ci suuf. Waaw, numéro yooyu nga jël rek nga envoyé fa sa photo. Ok, ak sa adresse, sa tur, sa sant, voilà quoi, ak sa âge. Aha. Waaw, c'est bien, après dinañ leen contacter yéen ñëpp incha allah, def entretien. C'est bien. Ok, merci. Allez, merci, c'est gentil.
Waa production casting série TV NTV lii de production ñoom Ibou bi la. Trois photos sans filtre yi. Xaar ma woo Ibou, xaaral lii moom foog ma woo Ibou moom. Ka naqaree jot nag. Allo, waa booy, yow booy bàyyi nga ma de. Ah, dëgg la, comprendre naa la. Waa amul benn problème. Léegi damaa gis seen production bi, mais intéressé na ma trop, affiche beeg yëpp, te boobu ba léegi maa ngi lay topp naan Ibou dugal ma ma joué, dugal ma ma joué. Boobu ba léegi nag faale woo ma. Xanaa nag bii bu bees la, xanaa di nga si boole sa jigéen. Ah waa baax na, am problème, maa ngi lay xaar gàlle, maa ngi nii toog. Ñëwal lépp expliqué ma yow détail yëpp ma comprendre. Bii moom dama si bokk, lii moom par force la. Waaw baax na, waa jeex na, yow ñoo far. Naa lii dama si bokk. Waa NTV mi nga xam ne dañoo xew, luñ def mu neex ma ci bokk, ñëpp xam ma.
Waaw, mais booy si loo nekk?
Si dara.
Man ba ma gisee sa appel rek laa xam ne am na lu xew. Booy yow intérêt nga de.
Kon dangay tooñ léegi Ibou.
Yow booy yow ngay intérêt bu mag yow, booy casting bi mu dugal. Ah booy xam naa la de.
Pourtant dama la nammaale de, moo tax
Non, man xam naa ne casting bi nga may doy, wax ma li la yëkkati. Casting bi ma jàppale la si.
Billaay dama la nammaale. Waaw, moom laa lay doy, mais dama la nammaale moo tax ma woowaale la.
Non, man xam naa ne intérêt nga.
Si loo nekk nag, sa ensemble baax na de.
Booy xam naa ne maa ngi si jàmm. Waaw, mais yaa ma gën a baax, gisoo li nga def.
Temps yaa ngi ah cum.
Non, mais gisoo li nga may yow. Zone noire. Ah, kas koog teen bi. Mais booy yaa wóor yow, doomu dëkk bi nga de, doo seer rek.
Waaw, ma loolu de.
Waaw, ma lay dégg.
Casting bi tegal ma, wax ma nu muy demee, bëgg naa bokk.
Casting bi. Waaw, mais gis nga te n'est-ce pas, gis nga li ma la envoyé.
Waaw, gis naa, man kay gis naa.
Waaw, mais numéro téléphone bi nga jël dugal ko say trois photos.
Dégg mu naa numéro téléphone affaire ngaa ko yow. Yow man bu doon numéro téléphone de dinaa la woo ngay ñëw toog nii.
Waaw, mais tamit loo bëgg li ma la wax kay, sama benn grand moo ko moom.
Mais ki moom kan moom casting bi du sa grand la. Waa boole ma ak moom yóbbu ma fa.
Waaw, loolu amul problème. Léegi xam nga na ngay def. Léegi da ngay photo say photo, say trois photos naturelles. Léegi yow nga envoyé ko si numéro boobu mu la dugal noonu.
Waaye yow Ibu xanaa nekkatoo ko, kañ nga nekk ngaa ko yow?
Waaye non, yooyu booy bàyyi la ngay teg. Léegi loo bëgg yow?
Bëgguma yooyu de.
Léegi wax ma li nga bëgg.
Waaye t'inquiète dinaa envoyé. Mais léegi boole ma ak gaañ bi ma xamanteeg moom Mu boole ma ci yëf yi.
Waaw,
Xam nga ne dëkk bi baraalon moo ko yor.
Non, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la.
Boo fi amul baraalon doo dem fenn.
Non, loolu moom dëgg la.
École sax pour nga am ay diplôme sax foog nga am professeur boo xam ne danga koy fay mu defal la si yaa am gën a xam.
Non, si si, non non non, loolu moom dëgg la. Mais yow léegi lan nga bëgg?
Nga boole ma ak moom yóbbu ma fa.
Mais man léegi laa fa jógee yow it.
Et après
Non tamit, waaw, mais tamit xam nga rek instant dama xawoon bëgg a génn nii quoi, yaa ma gën a xam.
Ibu yow nag dafa mel ni danga taay nag jëlee gi may wax dëgg la, dangaa jël keneen, am na keneen koo jël.
Non, bàyyil yooyu nag, bàyyil. Non, léegi yow lan nga bëgg ma boole la grand bi?
Boole ma ak moom yóbbu ma fa.
Léegi amul problème.
Ibu ñu dem nii te duma change la.
Waaw, mais yow li nga sol baax na, nga ngay changé.
Waaye xamee nga ma lii yow man nii
Lii nag baax na, bàyyil ñu dem nii.
dem fenn sol lii man dafa mel danga maa fàtte.
Waaw, mais lii lu si nekk? Non non, waa mais léegi toogal, toogal moo la. Waaw, mais booy, li ma la doon foo si toll yow?
Waxtaan bi neexee rek nga yokk ci loo xamante ni wax nañ ko ba mu dee nga revenir aat si bàyyi yooyu.
Non, bàyyil yooyu nag. Waaw, mais tamit booy waaw, mais moo tax nga war ko def.
Man ak yow ñoo far. Nandite nga doo ngaaka naa la coaché.
Waaw, mais kon booy tey du ma am résultat nii.
Doo ma déglu, déglu ma rek yow du xamante ne yóbbu ma fee rek ma réglé li may réglé ba pare bu yooyu yëpp jàllee man ak yow ñoo si des.
Non mais booy, waaw, mais amul problème. Waaw, mais kon d'accord, amul problème, yow ñoo far.
On se connaît waaye booy bàyyi li ngay def waaye. Waa kay xam changé yéen.
Booy, bàyyi maa ñoom rek. Booy ñu bëgg casting, casting, casting. Booy da ngay dem casting, booy mel xoola comme koo xamante ni yow da ngaa nekk. Bàyyi maa ñoom rek, booy yëpp laay am. Booy maa leen teg dil ci casting bi ñuy bëgg a dee man rek samay photo laay lancé di leen nax. My grand, soo am jàmm?
Ibrahim.
Ah, da ngay waaj a génn.
Waaw, dañoo am benn réunion bu ma war a dem.
Oui, mu ne li nga sol rafet na trop trop.
Merci, c'est gentil.
Kii sama xarit la.
Aha. Na nga def?
Foussa la tudd quoi,
Maa ngi fi.
Naka?
Foussa.
Facha, ça va?
Ça va bien, merci.
Alhamdulillah.
Ça va.
Aha.
Waaw, moom dafa gis production bi quoi, casting bi la gis. Après ma ne ko si yow yaa ko gérer, léegi nañ dem pour ma présenter la ko, pour nga xam ko, pour nga mën ko see boole si série bi quoi.
Waaw, expliqué nga ko de comment ça va se passer, ah?
Waaw, expliqué naa ko, expliqué naa ko.
Envoyé na photo et tout.
Waaw, n'est-ce pas, envoyé nga photo yi?
Waa dinaa ko envoyé.
Waaw, dina ko envoyé.
Wax nga ko nu muy demee quoi.
Waaw, expliqué woon naa ko, expliqué woon naa ko lépp lu muy demee.
Est-ce que jaroon nga koy indi? Yow man ci sama élément nga te ñi ma gën a respecté nga bokk. Yow koo ma joxoñ rek dama koy ñeme.
Non, xam nga, waaw, dama bëggoon ko xoolaale ko, xool profil bi, su jaree sax nga defal ko casting après. Waaw, mu ngi nii toog quoi.
Gis naa, ça va, c'est bon. C'est élément la quoi.
Waaw, sama gaañ la, sama xarit la.
Waaw, feeñ na li tax nga ñëw déplacé wu ak moom ba fii nii. Ça va, mais c'est bon, après dañ ko defal casting pour xool quoi.
Waaw, loolu amul benn problème. Léegi moom mu ngi nii.
Ok.
Xam naa après damay dugg si biir am montage yu ma jot a gérer.
Da nga bëgg a waaw vite fait, waaw, moo li ma la waxoon, nañ ko accéléré quoi, comme ça vite fait ñu mën a passer à l'étape suivante quoi.
Waaw, dugg si biir am jotaat yu ma war a waaw. Ok, léegi dama leen di bàyyi ngeen toog ngeen waxtaan, dégg nga?
Ok, waaw, t'inquiète pas.
Ok, léegi xaaral ma dugg si biir. Ok.
Mus nga def cinéma?
Si mais gëjoon naa ko def nag bi ma gisee production bi laa woowaat Ibou pour mu andi ma fii pour nga gisaat ma.
Jot nga def benn production wala ñaar wala?
Waa jot naa def nag mais yooyu génnagul moo tax.
Waaw, c'est bien. Après da ngay yónnee kii rek, comment dirais, photo yi et tout.
Amul benn problème.
Après dinaa wax Ibou comme ça mu étaler wax la comment ça va se passer.
Incha Allah.
Aha. Waaw, léegi dugal ma xool nga may benn casting bu sew. Ah, léegi tu vas jouer sur ça. Yaa ngi toog, sa jëkkër wàcc na, nga jouer ak moom ci sa façon bi nga koy accueillir, sa namel et truc, mu xool.
Ah, mon bébé, comment tu vas? Tey sonn nga de. Dama lay defaral nga lekk. Sonn nga de, xam naa liggéey bi moom dafa metti moo tax. En plus ni ngay guddee wàcc doo am benn temps pour reposer, teel a dem ak yooyu.
Lu tax nga jouer ak man? Lu tax mënoo woon jouer ci air libre? Ma xool, ma gën a xool ci jeu d'acteur.
Waaw, mais parce que ci la bokk.
C'est bon, dama nga toog ne.
Bàyyi ma toog fii.
Non, dama toog ne dama jàkkaarloo ak yow pour ñu gën mun wax. Ñaata temps nga ci jotoon def?
Def naa si 2 ans, yàgguma si nag. Si.
Après lu tax nga taxaw?
Xam nga rek mooy loolu, affaire dafa yéex. Te man ci luy gaaw rek ci lay dox.
Da ngay sëy?
Non, aw ma jëkkër.
Sa papa ak sa yaay duñ poser problème ci yooyu?
Non, amul benn problème, je vis ma vie hein, comme ni ma ko sentiree.
Non, c'est bien.
Ma laaj la, danga am jabar?
Pas encore.
Gannaaw dañuy wax xale jigéen ñooy dàqe, waaye yow dafa mel ni yaay dàqe de.
Non, du tout, c'est-à-dire avec job bi, concentration yi ak ñàkk temps bi, yaa ngi ni ci yoon laa nekk ni moo tax doo am sax temps loolu noonu.
En tout cas daal def nga boo nga daal sa bële baax na te man bële daf may rey, sama couleur la.
Merci.
Bële sama couleur la.
Merci.
Yaa ngi boo daal, xaw ma xale yu jigéen ñi daal lan la ñuy xam naa sax ñu ngi lay topp nag message yeeg yooyu noonu, mais mooy loolu daal.
Mën na nekk, mais du samay élément moom en fait ñoom en fait waaw, xëy na cadre professionnel lañ gën a sekk quoi ak élément yi ma jot a xam ni.
Ah, en tout cas daal jantal nga daal, man damaa bëgg koy sol costume nag en fait, loolu daf may neex.
Merci.
Ki def ko def nga daal.
Merci.
Sa bële baax na. Doo ma jox sa numéro comme ça ñu mën di déggante.
La dee sama numéro.
Non, c'est juste que xam nga Ibou sama gaañ la te présenté na ma la, xam naa la ba pare, te man su ma jàppee ne duma la bàyyi, moo taxoon ma bëggoon nga jox ma sa numéro. Des fois du ñàkk ñuy waxtaan sax, nga may gën a yee sax ci affaire kii bi, mooy loolu. Boo amaatee yeneen casting tam mën nga ma woowaat. Naa la def signe. Waaw. Gogos.
DG. Dernier épisode yaa ngi nii. Dernier épisode bi en même temps acteur yaa ngi nii quoi.
Dernier bi. Ok.
Léegi dama lay bàyyi nga xool rek ba xam loo gis image bi quoi, nice na wala. En même temps tamit nga xool qualité image bi.
Ah, c'est joli ah. Ok, kii mooy kan?
Kii mooy Wele, léegi da nga koy waaw, kii mooy Yaay Zal tamit.
Yaayu Zal.
Waaw, Yaay Zal, waaw.
Ok.
Kii mooy Wele.
Mosoo ko fi indi?
Waaw, Moussa ko fi indi kañ, sama boy la. Sama boy la.
Il joue bien.
N'est-ce pas, image yi set na.
Set na, c'est joli. Et puis foog nga focaliser wu ci cadreur yi.
Ah ok.
Ah, dañuy naan café xanaa ñoom wala dañuy smoke?
Non, pourtant non, même pas ça. Pourtant keroog la maa leen ko doon wax, may naa leen soo leen di caméra ngeen di xool li ngeen di jouer, li ngeen di jël quoi en même temps. Keroog maa leen ko wax, nice na.
Mais nice na, nice na trop, sincèrement nice na trop. Bon, ñu ngi doon nekk di sélectionner sànq.
Ah ok, casting bi quoi.
Moom nga ma fekkoon ma def nii casting bi et tout.
Ah d'accord.
Ah, am na ñoo xamante ne si jot naa leen coaché, mais xam naa yaa am leen di gën a xam.
Ok, amul problème, waaw.
Am na photo yu ma jotoon envoyé aussi, gis nga leen. Physiquement ils sont bien. Ils sont bien. Léegi tout ce qui reste mooy ñu finir lii rek.
Ok, waaw.
Bii moo ci des mooy laas bi.
Waaw, bii moo ci desoon, waaw, bii moo ci desoon, waaw.
Ah, ñu dóor ko mu jeex.
Ok. Mais
Am na ku ma ci jot sélectionné. Comment ça s'appelle encore? Facha.
Fassa, waaw, Fassa, waaw.
Waaw, gis naa ko ci benn rôle bu principal. Je sais pas nag yow loo ciy xam, parce que en fait waxtaan nañu.
Principal quoi.
M'a fait savoir que ni nekkoon na ci, mais après dafa cédé. Dama xamul ba xam gars yi ñoo ko tëbal wala c'était de son propre gré.
Si. Moom nekkoon na si, mais en même temps fan yii dafa xawoon génn quoi, mais léegi ñëwaat na te deful dara jamono ji quoi. Xam naa ne soo ko si boole tamit di nga ko dina ko joxe te dina ko jouer tamit en même temps, te li nga bëgg tamit dina la ko jox. Waaw, kon moom nga dem ba nommé ko principal tamit, xam naa dina ko gérer daal.
Loolu moom gis naa.
Léegi yow mën nga ko sélectionner, loolu moom amul benn problème, bul tiit bul ragal, man dinaa gérer loolu quoi.
Waaw, mooy li ma la waxoon dès le début rek, moom peut-être xaw ma ko, mais yow xam naa la. Te bi ñu commencé liggéey ak léegi yàgg na, te chaque fois satisfaction kese laa am ci yow.
Si.
Ah, mais damay xam nga déjà li nekk ci rôle principal.
Si, xam naa ko, xam naa ko.
Tout le temps dañ lay soxla.
Si.
Te xam nga gel yi ak seen ay caprice, parfois ñu soxla la, tu parles de mariage, de baptême.
Amul problème.
Mais bon, loolu rek moo ci nekk. Kon léegi ñu bàyyi la nga finir affaire yi.
Waaw. Waaw, baax na, amul problème. Léegi yaa ngi ko si jàppaleel rek. Moom daal bëgg na tamit quoi, te yàgg na ma ko wax. Waaw, te jigéen la tamit, bëgg naa nga jàppaleel ma ko, te xale la.
Non, mais c'est bon.
Waaw, bul tiit bul ragal.
C'est bon, loolu kese laa ci doon am xel ñaara, mais comme yow wax nga lii rek, ça va.
Amul benn problème.
Ba mais dara, léegi naa la bàyyi nga kon ne li des ñu finir ko.
Waaw, mais yow amul problème, léegi dama bëgg dugg gérer yeneen montage yi si kanam.
Ok.
Ok, d'accord ah.
Kontaan naa Ibrahima, kontaan naa, c'est bien.
Ok, merci. Ok DG.
Tu fais du bon boulot vraiment.
Ok.
Allô? Oui, ça va. Ça va, je vais bien, maa ngi nii rek. Alhamdulilah, ça va. Dëgg la kay, c'est vrai. Waaw, en fait damaa bëggoon nga ñëw sama kër parce que samay parents ñoo fi nekk te vraiment bëggoon nañ la xam, xam nga gisaale la, ndax maa ngi leen doon wax say wax rek ne yow laa bëgg a liggéeyal affaire yooyu.
Ok, je vois. Ah, loolu lu ma rafetlu la, loolu lu ma rafetlu la. C'est normal que parents yi di xam seen doom lan lay ci lan lay nekk, surtout doom bu jigéen nga xamante ne vraiment lu yàq deram dafa yomb.
Non, loolu moom du ma ko yàggal, du ma ko yàggal. Laa su ma jógee après dinaa fa ñëw. Non, dinaa fa ñëw, t'inquiète, wax leen maa ngi fay ñëw, parce que loolu moom lu baax la. Sa doom, même bu dee góor sax, war nga xam ci lu muy nekk, waxuma la ak jigéen ak jamono bi nu mu tëddee la. Waaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon, kontaan naa si. Allez, merci. Waaw, nañ déggoo après. Merci, c'est gentil.
Bienvenue chez moi.
Merci. Ah mais fii pourtant jafewul xam nga.
Si, mais solo rek.
War nga bañ a génn sax, soo ma expliqué dinaa Dinaa mën ñëw ba dugg ah.
C'est vrai. Dëgg la. Mbaa sonn rek si yoon bi.
Non, fii jafewul xam, et puis soriwul ah.
C'est vrai que.
Soriwul ah.
Cool. Bu simi say dàll nga yéeg nii.
Ah.
Bu simi say dàll nga
Non, yow kay gain ba ñu def farata bi rek. Là actuellement nii ak li may xaar nii moom dañu nekk ci procédure bi, entamé bagage yi la ne moo tax.
Dëgg la, c'est vrai.
Ana parents yi, sa papa ak sa yaay?
Parents yi nag ñoo ngi si néeg ba, sama néeg ci kaw, moo tax sama andi la fi.
Oui.
Ah, dañoo toog xam nga di naan ataaya, waxtaan et tout, bëgguma leen déranger.
Ah, c'est bon.
Simi say dàll nga yéeg nii.
Dañu yéeg ma gis leen benn yoon rek.
Tegaa simi dàll yi ñëw toog nii ñu waxtaan.
Ñu yéeg ma gis leen parents yi, après ñu waxtaan.
Non, t'inquiète pas, loolu moom bul am benn souci ci parents yi di leen xalaat et tout. Parents yi moom c'est autre chose ah. Est-ce que xam nga ni yaa ngi boobu li nga may waay?
Chacha.
On dirait que dangaa peur de. Looy ragal si man?
Non, c'est pas question de ragal wala sax quoi, mais juste que xam nga temps moo amul quoi, te xam nga.
Mais temps amul ba nga ñëw sama kër nga may xool nii.
Mais beneen yoon, non, gis naa lépp cat ba cat, mais beneen yoon mën na am, mais je veux juste que tey pour tey xam nga ñu gis kilifa yi rek ñu waxtaan, après voilà ñu programme beneen yoon quoi. Yi mën na bañ a wees yi.
Te ngaa posti nii te bàyyi wax kilifa yi te dindil ma li nànk, laalal ma ko ne la ci ginnaaw nga xool lan laa capable. On dirait que timide. Ah, sa veste baax na daal, xaw ma ko la ko jaay, genre yi kan moo la koy ñëwal? Waaw, lii laa bëgg poussé nii. Est-ce que xam nga benn affaire? Lenn rek laa soxla mooy rôle principal. Loolu rek laa soxla, bëgguma leneen. Lépp loo ma laaj dinaa ko def. Ah, maa ngi nii yombalal la lépp rek, mais rôle bi rek laa soxla. Yaa ngi may xool, boo kontaanee dangay xoole nag.
Rôle principal quoi nga bëgg. Léegi yàpp am na, marinade am na, salade am na, mais rôle principal da nga bëgg quoi.
Lépp am na fi, na rôle bi tegew fii rek nga xam ni ça m'appartient. Lépp loo bëgg suba ba ngoon dama la ci toxal. J'espère que dina la neex.
Lan nga pare pour def pour rôle principal bi?
Loo ma def loo rek ma def ko. Loo bëgg rek yaay xool, yaay xool lu la neex, lan nga may sant, lan laa lay defal, ma defal la ko ba mu neex. Je suis prête. Si pare na.
Est-ce que jar na ma lay sant dara?
Ah, yow.
Indi nga ma sa gaale, egg si naa. Sumi nga samay verre, nangu naa. Sumi nga samay costume, nangu naa. Di nga am rôle principal. Fan nga ma bëgg a yóbbu pour rôle principal bi?
Fu la neex ak foo bëgg. Xam naa fi ma la mën a yóbbu man, te xam naa fi ma la yóbbu.
Fooy commencé?
Nee ma ay ca rek.
Fooy commencé?
Nee ma ay ca, ma wax la fu may commencé.
Bismillah.
Lu neex. Est-ce que mën ngaa jug déshabillé wu?
Ok.
Juga.
Ma def nu. Taatu nen.
Si.
Daf lay neex.
Si, ça me va.
Après yow nga def nu.
Loolu ngay wax nag.
Taatu nen.
Mel na ni def naa ko ba pare. Sa bos rek lay xaar.
Lu tax nga summi sama costume te sumuloo sa veste?
Simeeku dafa jël temps. Damay bëgg a taxaw jàkkaarloog yow di ko simeeku.
Waaw, boobu moo baax nag.
Boobu laay def, mais dangay simeeku ba pare yow.
Boobu moo baax.
Nee naa la loo bëgg rek ci lay dox. Oh mon Dieu. Lu si topp?
Ñaata wëndeelu laay am?
Waay, sa film ñaata épisode la?
Première saison bi yëpp wala ak deuxième bi?
Waaw.
Premier bi rek 26 épisode la.
Jàppal ni 26 la, yaa ko moom lépp.
Épisode bu nekk.
Épisode bu may feeñ rek ak li ngay am. Dina la neex. Dina la neex wala? Nee naa la na lay neex rek ma ci dox.
Wàcceel, wàcceel, wàcceel.
Looy def ni?
Xool nga sa bopp.
Lan moo nekk sama bopp?
Gis nga sa bopp.
Après?
Jigéen dàqu la. Jox ma suma costume. Kan àdduna bi ay taat rek a fi nekk. Jox ma sumay verre. Jox ma sumay verre.
Yow lan la? Xanaa doon nday góor. Ay tàppe di ngay def ni mooy lan?
Laaj nga ma ko ci ay wax, man xamoon naa dama doon cax. Mais ku la mag koo xamante ni bi mu juddoo judduwoo bañ koy couche couche woo mag yàllaay at nga ñëw bëgg a jaar ci kawam, mënul sotti. Laaj nga ma, ñu ngi lay woo, ñu ngi lay message, lan laa la tontu? Ñooñu ñëpp sumay jigéen lañu, ñi may liggéey lépp sumay jigéen lañu, sumay xarit. Suñu waxtaan ak ñoom paasewul ak lu munti xew, fu ngeen munti dem, bu leen fooyee seen bopp. Lan moo ko fi jar? Yii dafay jàll. Yow yaa mag yii, rôle principal, actrice principale. Nit mën na nekk sax acteur principal, ki nekk figurant ñëw def buzz bu mu amul moom. Wërsëg Yàlla moo koy joxe. Ku la waxoon di nga ma xam, yow di nga ko gëm. Li la jagat jagatee jëlee la sa gàlle, indi la ci Ibrahima, indi la ba ci man, mën na la may leneen. Daal mooy problème bi. Parce que pour yéen góor yëpp dañu feebar quoi, ñoom ñëpp dañuy daw ginnaaw sexe quoi. Ku ma bëgg am mën naa ko am à travers sama sexe. Sa sexe pour yow la. Taat du fowukaay, du ko jot rek jox ko ko. Lu ciy xew après am ci doom boo xamante ni si buggula woon baayam, juste pour benn inconvénient la woon, doom bi juddu nga mujj jépp booy bi, lu mu wax nga saaga ko, fekk defu la dara. Ni nga ko amee jaarul yoon. Jigéen da ngay diiñ, da ngay am fulla, am fayda. Gisuma sa ndey, gisuma sa baay, mais li tax nangoo ma fa yóbbu mooy xam nga ne dañoo am dignité, ay kilifa lañu, ñaari gor lañu, ñu jur la, mais ñetteel leen. Yaxamti lan ngay joxe sa ay taat? Lan la teel sa ay taat ba gis góor gu baax ku la bëgg, yërëm la, nga jox ko ko, ngeen fonde ci famille. Adduna bi jara dara jarul daw bay daanu. Ñi la gënoon siiw di wut buzz, ana ñu tey? Bu ñu deewul tam ñu ngi dund, kenn xamu leen, ñu ngi dund. Ah, ñaata acteur nga fi dégg ñu doon tojoon Sénégal, tey fu ñu toll ci ñoom? Mais lu ci mënti am rek, jaar jaar dafa rafet, dafa telal sa àdduna quoi. Téye ko li nga moom, yaa ko moom, téye ko. Producteur, président sax bu koy laaj, yamale ko place am. Xaaratoo ñu la koy laaj, yow yaa ñëw di nga paral iri góor ba sa biir nekk ubbeeku naan ay ayca. Li ma metti ba metti mooy da nga yàqal sa bopp, parce que rôle bi yow yaa ko moomoon. Waxtaan naa ci ak Ibou ba pare, après nga woo ko nga laaj ko. Waxtaan naa ci ak moom ba pare. Li ma doon confirmer rek mooy est-ce que dëggantaan apte nga yow pour jouer ko ou pas.
Pare naa.
Te waxal na ma lépp, mais là fii ko yow genre nit bii nga man dag ma bett.
Pare naa.
Non là merci, naa xool keneen.
Doo xaar ma expliquer la. Taxawal, taxawal ma expliquer la.
Bàyyi sama loxo. Bett nga ma trop.
Demeewul noonu de.
Teel sa bopp, góorgóorlu sa bopp.
Non, putain de merde. Lan moo ma jaral lii? Lan, lan, lan? Rôle principal may joxe sama bopp ndax ay rôle principal. Maa ngi nii, gàcce gi ma si am tey. Oh, lan moo ma dugal si lii? Sama gàcce tey gi lan moom lan?
Moom wax moom lan lay wax Ibu? Yàq naa sama bopp. Non, yàq naa sama bopp lu rëy. Dara jarul lii ci àdduna, dara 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 dara.